Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen nuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Mbokk yi, tey nag vidéo bu ama ama am solo lay ñëw teewlu ginnaaw sortie bi Karim Xrum Xax daal di def. Wuute lool nag moom Karim Xrum Xax ak sortie yi mu doon def si propos yi Moustapha Diakhaté wax ba tax ñu daal di koy teg loxo tëj ko. Mu mel ni nag moom dafa ànd ak Moustapha Diakhaté si kàddu yi mu yëkkati, gën koo mel ni lu ko rafetal. Mu nekk lu doy waar. Dinañ teewlu Sa Ndiogou ak jàngat yu ama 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 am solo yi nga xam ne def na ko si kàddu yooyu nga xam ne Karim Xrum Xax yëkkati na ko. Te moom Karim jamono bu yàggul dara moom mi défendre Moustapha Diakhaté mii taakale na ko fi taakale yu metti ba jàpp ne kenn waru koo dégg li nga xam ne nag moo di micro ba muy wax. Moom Karim moom moo wëlbatikuwaat di défendre kii di Moustapha Diakhaté. Ñu teewlu Karim li mu wax ginnaaw bi ñu déglu kii di Sa Ndiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne def na ko si.
Ñuy jàpp Moustapha Diakhaté ñaata la am?
60 yi teg na.
Mag bu am 60 et quelque ans.
Wallaay.
Amul lenn loo xam def na ko lu doy waar lan.
Dara.
Corriger protocole, expliquer protocole bi nangam ak nangam. Nga bëgg ci jàpp jóg ko garde à vue, tëj ko, di jàpp di tëj, di jaabanteloo ay mag, di ja ay mag bu jaaw. Bu
Dafa na am xam nit yoo xamante ni kenn waru leen jox parole. Gàcce la, dafa am ñoo xam ne ay gàcce lañ, gàcce. Moussa Diakhaté, su ma waxee baat bi dañuy foog dama saaga, mais du saaga. Imbécile feebar la, feebaru xel la, mooy ñooñu di màgg te seen xel yi màggul. Loolu mooy imbécile. Non, imbécile feebar la, mais Sénégal dañu jàpp ne imbécile saaga la, du saaga, feebar la quoi. Dafa am ñoo xam ni dañuy màgg mais seen xel du màgg. Moussa Diakhaté xelam màggul, dafa tardé, te Macky Sall da ko dàq ci parlement bi, jëlaatuñ ko, def ko dara, amul benn responsabilité ci réew mi, nekkul dara lu dul benn kenn koo xamante ni Marème Faye Sall moo koy guidé, di ko téléguidé, di ko wax lan lay def. Foofu la mujj moom, loolu la nekk. Après toog di taxaw di saaga kilifa diine jàmbur. À chaque fois dama koy wax, respecté leen ngëm-ngëmu jàmbur ji. Moussa Diakhaté lan la, ban njëriñ la amal Sénégal bay saaga diine jàmbur Sénégal? Moom diineem sax xamu ko, mais nag du ñu metti parce que yoon Thial Mohamed la njëkk taxaw ne moom ay waajuram ñoo gën waajur yoon Thial Mohamed. Donc kon moom bu saaga képp catholique yi, ñu nañ xam ne kon moom mooy imbécile bi moo ñëwaat rek quoi. Du nitu dara, tekkiwul dara, amul benn njëriñ Sénégal te dañ ko war a stoppé.
Assane wax na ko gaa ñi boo leen dee déglu daal, maanaam waxaytun waxu xam-xam, maanaam en ak ku amatul matière la ñuy waxee. Ndax démb bi affaire passé rek mu wax waxam ji, gaa yi ñu ko génneel démb, ndeke moom sax jotoon na fi wax li Moustapha Diop, Moustapha Diakhaté, man li rëccoon na ma.
Waaw, xam nga de moom ni kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati ànd ak yar, parce que du ko wax kilifaam. Amul benn kilifaam boo xam ne dina la wax wax ji, donte nag mi ngi koy rafetal, mi ngi ko doon rafetal bi mu koy wax. Di bëgg a wax nit ñi ne lii ngeen di dégg ñaawut, ndax nii ak nii ak nii.
Oui.
Pareen saa yi nga ne lenn li du lii, waaye bëggoo ku la ko wax.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis nit ne lii de du saaga, waaye bëggut ko ko wax.
Ah, baat bi du saaga, waaw.
Ci jamono ji muy wax nag, boo ko waxee dina ko jéem a muñ. Daan ne non, du saaga, du saaga. Mais bu jàddee ruq ñaari fan ñett dajeeg fee kenn, ñu jël ko wax ko way juram ne ko sa lii kur bañ a naaw.
Non, lu leer, dëgg la, dëgg la.
Donc loolu mooy bëgg a saaga nit ki boobu, bëgg na ko saaga, mu xam ni bu ko saagaa dinañ ne ko àndoog yar, mu ne naa rafetal saaga bi ba saaga ko. Loolu la def, naa dindi ci bopp nit ñi ne leen lii du saaga pour ma mën ko koo wax.
Pour mën koo saaga, oui.
Pourtant mënoon na ko tontu rek sans pour autant que mu wax ko ko.
Oui.
Léegi nag moom li nga xam ne moo ko dab ni tey, maanaam dafa teg mbir yi ci âge, daal ne ku am nangami at, ku am nangami at nag da ngaa war a njëkk a wax ne wax lii waru ko.
Waaw.
Balaa nga naan ñu jëf ko lii, mais lan la wax ba tax ñu jëf ko wax ci foofu nga waroon a njëkk a ñëw.
Effectivement.
Da nga war a wax ne waa lan la wax. Li imam Babacar Sy la def loolu maandu te la, maanaam ñu nga gis benn mbir nga ne taxal ma xooli ji émission bi, mu dem seetaan ko déglu émission ba tamit bu fekkee ne du direct.
Lu waral. Du direct.
Am na loo xam ni warta jàll.
Alaaji kooku balaa bàyyi ñu tëj ñëpp de, xam nga waxoon naa leen ko fii. Femme boobu balaa bàyyi plateau ba ku fa jaar tëj nañ la.
Non, dafa am loo xam ne warta jàll parce que loolu tamit yëpp nit ñi la quoi.
Nee na daanaka lépp ay saaga la émission bi boo ko diglu ay terme yoo xamante ni terme yëpp daanaka.
Non, dafa am yoo xam ni yëpp nit ñi la. Comprendre nga?
Kooku balaa bàyyi ñu tëj ñëpp.
Maanaam ñi koy def dañoo yeb nit ñi, te loolu man jàpp naa ni gouvernement bi war na jóg ci loolu, parce que tamit invité nit defe ne yow sa yoon newu ci, muy wax lu ko neex, ñi ko invité tamit dañ cee am part de responsabilité, parce que am na loo xamante ni bii son bi ñun wax nañ ko fii, waxati ko. Ay nit ñëw nañu fii wax seen waxu yaree di ko, waaye buñ paree wax ji du génn, parce que nekkuñu fi di wax ci sunuy plateau ay wax yu àndut ak yar ak koo mën a doon.
Oui. Waaye ndeysaan.
Buñ la invité nga bëgg a wax ci nit loo xam ne bi jéggi nga politique, nekkatoo ci waxu kii, jéggi nga ay argument, mais léegi dafa am leneen loo jublu ci yëf yi, dañ koy dagg.
Waaw.
Waaw.
Boo demee bàkku tamit ne la ma fa wax du génn, boo paree ñu ne la yaa ñeme Yàlla. Ah waaw, parce que du jàll.
Dëgg dëgg dëgg.
Am na loo xamante ne bi duñ ko naw. Donc tamit prensaay wax yii ñuy wax, bu fekkoon ne Moussa Diakhaté dafa taal téléphone am wax ay waxam, ñu xam ne moom moo jël ay kii, mais bon dem wax ko ci ay plateau jàllale ko, ñooñu tamit teguñu leen benn sanction. Bu fekkoon ne direct la ñu wax ni ki Moussa Diakhaté dafa mën a wax xam-xam bu yéem nit ba ñu yéem.
Te ñooñu bu ñu koy wax dañuy yéemu de. Dañuy yéemu de bu ko wax. Mais ñoom dañuy yéemu de, gisoo dañuy yéemu.
Waaw, non, c'est parce que prensaay sax dañuy am lu leen neex ci wax ji, ah looloo tax ñu di leen invité, parce que da lay wóor ne la waa ji ngay invité, kaay ma laaj ko ci lii, bu ko defee dana toj dëkk bi, dana wax wax yu garaaw. Loolu moo njëkkut a jaadu.
Oui.
Donc mag am na loo xam ne buñ la koy respecté ci dëkk ak di la ci wekk, dafa am noo war a mel. Am na noo xam ne boo ko melee nag, boo ko melut nag, respect boobu ngay wax ak liñ ciy sóor, loolu du mën a ñëw. Donc moom moo war a njëkk a respecté yi, parce que tey jii président de la république kilifa la, mooy sunu kilifa ñun ñëpp. Loolu Yàllaa ko def, ñun ñoo jël nangu ko ne ko yow yaay sunu kilifa, yow lañ fal. Comprendre nga? Sànq sax dégg naa ma jambal naan ginnaaw ñun ñoo fal su moom bokkul ci ñi ko fal. Sànq loolu bëggoon naa koo wax, man xaw ma déggoo ko sànq ma jambal naan ñoo fal Diomaye.
Ñoo fal ñan?
Ma jambal war naa wax wax ji mu falee Diomaye.
Alaaj comme rëcc na daal doo bàyyi mu jàll rek.
Non sama xam nga il faut ma xëccaat ko dugal ko ci géew bi, xëccal dóor ko benn géew mu falee Diomaye moom bi ñuy fal Diomaye mu taxaw di xeex
Wax na dëgg de, moom dëgg la moom fóolu ko moom wax dëgg Yàlla te xam naa du ko mas a wateel moom.
Déedéet déedéet.
ba noppi àndoon ak Amadou Ba naan ñoo fal.
Déedéet falu ko de.
Li affaire bi wël gàngal di premier tour la.
Waa dëgg dëgg.
Waaw, fa loolu ñun ñoo ko fal. Ñoo ko fal kañ bokkoo ci.
Wallaay
Mu yow ci ñi ko contre nga.
Oui.
dëgg la de.
Waaw, ba noppi bëgg a bëlbati bi. Donc Moussa Diakhaté li ko dal, man dama jàpp ni nag ay njabootam am na yoo xamante ni bii parensaay sax njaboot gi war nañ koo dimbali pour mu moytu média yi.
Moo leen di war a dimbali.
Waaw, parce que mag la te yii muy def wax dëgg fa Yàlla amul sens ci penc bi.
Mais nee na du bàyyi de.
Waaw, du bàyyi, mais bu bàyyiwut tamit xam nga yoon moom it du bàyyi. Bu fekk mi ngi fi nekk di wax wax yoo xamante ni bii du naka su dul noonu, dina wuy ji. Waaw, parce que yoon lañ la wax.
D'accord. Ok.
Yoon moom amul xaaj amul seen, jëf ji rek lay lijjanti. Kii lu mu wax kookal la.
Mais moom ngóor si moom muy cherché jàpp moom dafa amagut sens rek, loolu la bëgg.
Waaw, moom mi ngi exagéré, mais na xam ni xam nga parensaay yi am na jàpp yoo xamante ni bu dee leeree ni ki la doon jàpp nekkut ci dëgg, lim lay jàpp bokkut ak ku nekk ci dëgg jàpp la. C'est que loolu ñoom il faut ñu def différence boobu.
Non, loolu xam nga loolu événement lay doon, événement lay doon ci ñoom, maanaam ki leen doon xeexal jàpp nañ ko.
Ci ay caaxaan lañ nekkoon quoi. Waaw.
Loolu maanaam moom lay cherché, loolu la bëgg a cherché boobu ba léegi.
Non boobu
Gisoo tabaski sax nee na gars yi doon naa xool ñu jàpp ma, waaye comme kii ñu ma xar la woon dinaa jënd xar, maanaam di ko café quoi. Mais loolu mooy dëggam, maanaam bëgg nañu ne ko nuus mu nekk nag aw way ci dëkk bi, loolu la bëgg de.
Du ci am way de, parce que bële passé ña ko doon xeexal mooy askan wi la de, te bi yoon askan wi la jàkkaar lool de. Loolu la xamul nag. Waaw, bi yoon askan wi la jàkkaar lool de, askan wi la jàkkaar lool.
Ok.
Bokkut ak bi nga xamante bi dafa nekk ci côté askan wi. Dafa waroo de fi mu toll nii moom dafa xeex. Xam nga nit tamit bu fekkee ne xamut lu xeex, ñu dem ñu ne ko xeex bi jeex na, non xeex bi jeexul.
Pourtant nga dëgg de, ah mu àdduna bi yëpp mu xeex ko, ñu ne ko xeex,
Loolu la quoi, xeex waaw, loolu la xam quoi. Li mu xam ni lii la nen nañu xeex askan wi.
ñu ne ko xeex mu jeex.
Moom dafa jékki-jékki askan wi nekk fa la mun a léegi di wër askan wi ba far dal ci ñi mu daan xeexal. Nañ ñi jaawale leen ak askan wi, nee na ñi ñooy askan wi, ñooñu ñooy askan wi de, ñooñ ñoo teg askan wi coono gi ñu nekk, jafe-jafe yi ñu nekk, ñi nga àndal fi mu toll nii di xeex ñoo ko teg askan wi, ñoo jël alalu réew mi Ñoo yàq dëkk bi, ñoo def naka su dul noonu, ñooñ duñu askan wi de. Bu yeboo mu xam loolu.
D'accord.
Mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ñu ko déggee, mu nekk jàngat yu ama am solo, analyse yu pertinence yi nga xam ne kii di Sandiogou def na ko jëmale ko si mbirum Karim Xrum Xax. Moom Karim nag ay mbiram dafay nekk loo xam ne dafa nekk loo xam ne dafa jéggi dayo lool, ndax moom Karim Xrum Xax boo xoolee moo fi yëkkati woon ay kàddu ànd ak ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko ak projet bi, waaye tamit moo fi ŋàññi woon kii nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté, ma ne woon kenn waru koo dénk li nga xam ne nag moo di micro, kenn waru koo jox micro mu daal di wax, ndax moom Moustapha Diakhaté du wax lu rafet, kàddu gu ñaaw képp lay wax, te nag day mag sax ci boppam, est-ce que naaxul moom Moustapha Diakhaté. Mu nekk nag kàddu yoo xam ne kii di Karim Xrum Xax mën nañ ne lu ni mel yëkkati woon na ko jëmale ko ci jëm kii nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté. Moom Moustapha Diakhaté mii nag moo wëlbatikuwaat yëkkati ay kàddu teg ko ci kaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yooye kàddu nag ñu jàpp ne kàddu yu tegginewul la yoo xam ne moom Moustapha Diakhaté wax na ko, ñu teg ko loxo ba yóbbu ko nag fa nga xam ne moo di kaso. Moom Moustapha Diakhaté lu ni mel nag moom Karim daf ko see défendre. Mu nekk nag lu doy waar comme li Sandiogou wax rek, mel na ni moom Karim ci boppam boo xoolee lu raw li Moustapha Diakhaté wax, est-ce que sax mosu koo wax moom Karim Xrum Xax. Tey jii nag moo wëlbatiku di défendre koo xam ne ay jamono yàggul dara wax na ko wax yu yoo xam ne ñëpp xamoon nañ ne moom Karim Xrum Xax mi li muy wax lu dëggu la, waaye nag tey jii wax ju dëggu jooju mu doon wax daf ko wëlbatiku sànni ko fële ñëw di wax leneen. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool moom Karim Xrum Xax nga xam ne ñëpp xàmme woon nañ ko ci projet Pastef bi, patriote buñ ko doon wax dëgg kenn du ko teggi moom Karim. Tey jii nag moom moo wëlbatiku di défendre ñi nga xam ne ñooy salteel projet bi nga xam ne moom bokk na ci li ko dooleel ba mu agsi fii nii. Mu nekk loo xam ne daat na yéeme lool Sénégal yu bari nag jàpp ne wax ne dañuy wax ne sax kii di Karim kenn mënu koo comprendre, ndax moom dafa mel ni bëggul ànd ak pouvoir, maanaam moom opposant bi képp lay bëgg di àndal saa su nekk. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool ak lu mën di xew. Dégg ngeen kii di Sandiogou ak jàngat yu ama am solo yi nga xam ne def na ko si. Mu nekk analyse yoo xam ne nag nekk na analyse yu pertinent, mu nekk mbir yoo xam ne daal daat nay jéggi dayo mbirum Karim Xrum Xax. Sénégalais yi kenn mënu ko comprendre li ñuy wax, ñu bari mënuñu ko comprendre, waaye moom ak lu mën di xew daal moom à chaque fois dafay bëgg di ànd ak opposant bi. Mu ngi noonu.